Bismillah.
Waaye sunu waxtaan moom mu ngi ci kanam. Li am solo, Jibi wax na ko ci kàddu yi am solo lool. Ko ciy gërëm di ko ñaanal baax, yokk teg barke rek, yokk xam-xam bi te barkeel ko. Noonu mu def rek, loolu la yoon wi baaxoo. Maanaam kuy naan faaw nga màndi, te ku màndi faaw nga yëngu, mënta ñàkk. Kon alhamdulilah, yooyu sant baax, di la ñaanal baax. Yal na kàddu yi jëm kaw te jëm kanam. Ñuy soññe mooy ñu xam li ñu tax a jóg. Daa am fu ñu jógee ñëw ci barab bii. Kon li ñu yëkkati day baax ñu bàyyi xel baax. Te buñ ko bàyyee xel, danañ ko yëg ci sunu jëmm, danañ ko yëg sunu dund, dañ ko yëg ba léegi. Waaye li ñu tax a jóg, ndigal la lu bàyyee ko ci doomu Sëriñ Tuubaa. Ndigal lu jëkk la, mooy fu mu la fekk rek nga def ko fa. Ndigal lu ñaareel bi mooy fekk ci dëkkam bi defee ko fi. Kon lu mu ci mën a doon rek ndigal la, te jóge na ci kam war a jóge it nag. Su defee na kon loolu moo ñu tax a jóg, bokk ak moom xewal gi rëy gu ko Yàlla defal àddina àllaaxira. Loolu moo ñu tax a jóg. Te alhamdulilah, ñu ngi tegu ci yoon wi koy maye it nag ak wooy wone. Soo defee ñu am ci pas-pas bu wér, bu dëggu ci xol yi, te jëf yi yëngatu yépp ñu seedal ko Yàlla. Yéene bi di màggale sëñ wala sant sëñ bi boromam ci lu mu ko ñaanee. Te it war a am xel mu dal bu baax nag ci ànd gi ñu ànd ak moom. Jibi wax na ko ci biir waxam, Sëñ Tuubaa da ko xam ne xam ko jafe na lool, te it xam ay mayam it fi mu tàmbalee fi mu jafe na lool, kenn mënu ko. Dafa yéeme. Tukki mii texeg jaam ñi rek moo ko taxoon a jëm. Te wax na ko, wàccan ruju'i ila qawmina saadatan ba tappi na yawma xalq jami niiraana. Sunu dellu si def ko muy texeg sunu ñoñ, te nga fege leen safara bis ba jaam ñee daje. Loolu mooy tukki mi, loolu mooy dellu si. Te li mu wax Yàlla nangu na ko. Bokk ci ñoñam nag mooy lii rek, jox ko sa bopp te déglu ko, topp ndigalam te roy ko rek. Loolu nag kiñ ci am doy nañu, muy Sax Musaa. Làmbutuwu ko, da ko xam te roy ko, teg tànkam fa mu ko tegoon. Ñu xam loolu ci moom, gis koy teg suñu tànk rek. Kon loolu mooy doxin wi. Kon moo tax amuñ sikk sàkk wala ñaari xel, dañ ci am yaqin. Soo defee na kon Loolu ñu bàyyi xel, xam ne bis boobu moo ñu tax a jóg, te li mu laaj def ngeen ko te matale ngeen ko, mooy joxe alal yi, joxe xol yi, joxe doole yi, joxe temps bi. Loolu am na ba noppi, yal na ko Yàlla nangu. Da ca des nag ñu am ci Pastef, ni ñu ko daan waxee rek, Alxuraan jàngoogu jàng nañ ko, xasida jàngoogu ci suñ kanam, sikrulaa yi suñ kanam, ak yeneen ak yeneen. Waaye bëgg nañ lépp matale te maasale, bu dara neen, ba dara widd itam, waxtu wu ne rek nañ am luñ ci def ba baa bis bi matee. Ñu am nag suñu pas-pas bu baax nag, am ci yéene bu baax nag, kenn ku ne li nga bëgg muy say aaju ci zahir ci baatin, parce que ci bis bi rek seet Sëñ Tuubaa ba xam. Waaw, li nga bëgg zahir ak baatin, parce que ci bisab Sëñ Tuubaa bii, te seet ba xam ne Sëñ Tuubaa def ak yow. Moom de noonu mën na kanam, moom mën na gannaawam. Loolu weerantuñ ko nag. Ku dëggu rek boo fekk ci gis ca dara. Waaw, daa am loo xam ne dëggoo koy maye. Dëggu moom du neen mukk abadan. Kon nag loolu nañ ko bàyyi xel baax, parce que bu ñu fi jógee rek yëg ak yokkute saayir ak ci baatin. Te loolu bis moom làmboo na ko, ndax wax na ne li ko ci Yàlla defal bis ba dellu saa rek dañ ko fulaat delluwaat ko. Te loolu gis nañ ko ci zaahir, waxum baatin ba, waaye zaahir ba wane na ko. Kon nag kon alhamdulilah, ñu góorgóorlu loolu ci baax, te xam ne bisub cant la, bisub ngërëm la, lépp lu rafet ci wax ak lu sedd xol ci wax ak jëf rek ñu góorgóorlu ca. Waaw, ñu ngi leen di sant di leen gërëm baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillah.